Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, toll ci aaya 280, muy 280. Toll itam ci suñu dars 85, 85, insha allah. Ñëw tey ci aaya bi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala daf ciy teqantal di ci leeral jëflante ci wàllu bor, muy leblante. Su ci riba génnee ba pare, nga xam ne rek danga koo lebal loo xam ne bu lijjantikoo moom la lay fay. Jëmmi leblante boobee ci boppam rek nan lañ ko war a tërale, loolu sunu boroom tàyyeelu ci. Te itam aaya bi nga xam ne ci la koy leerale mooy aaya bi gën a gudd ci alquran. Loolu dana firnde ne kon Yàlla li muy wax moom ñor na ko. Ki gàtt xel rek moo bëgg a jàppi nit ñi comme xar, di leen nax, di jaar ci seen kaw di jàll. Waaye Yàlla suñu jëflante ci suñu biir ñor na ko lool. Nan lañu war a jëflantee lu yitteel suñu boroom la subhaanahu wa taala. Ba suñu jëflante ci ay bor rek, aaya bii mu koy leerale moo gën a gudd ci aaya ci alquran. Jox na ko yitte bu baax, teqantal na ko bu baax a baax. Waxee na ci it noo xam ne boo ko déggee xam ne ku xam ab jaamam la, Yàlla ku xam ay mbindeefam la. Liñ capable ci ak muuste ak luuwal xam na leen bu baax, waaye nag bàyyi na leen xel. Li nga xam ne daf cee maano, nga xam ne àq la, nga xam ne boo ko yoree sa moroom jaam bu ëllëgee da nga ko koy fay, te loolu day lekk say jëf. Loolu it wax dëgg soññ na la bu baax ngir nga moytandiku ko, ngir nga bañ a yoreel kenn bor ñàkk ko ko fay ba faatu, ndax bu ëllëgee ci say jëf rek ci nga koy fay. Sun boroom subhaanahu wa taala di wax: yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman, daani faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli wala yaaba kaatibun an yaktuba kama allamahu Allah fal yaktub wal yumli lillazi alayhi alxaq wal yattaqi llaha rabba wala yabxas minhu shay'a fa in kaana allazi alayhi alxaq shafihan aw daifan aw laa yastatiu an yumilla huwa dutee fal yumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna min ashuhada an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al uxra wala yaba suhadaa isaa ma du'u wala tasamu an taktubuhu saxiran aw kabiran ila ajalihi dalikum wa aqsatu inda allah wa aqumu lishahadati wa adna an la tartaabu illa an takuna tijaratun xaadiratun tudirunaha baynakum falaysa alaykum junahun an la taktubuha wa ashhidu isa tabayatum wala yudaara katibun wala shahidun wa in tafaalu fa innahu fusuqun bikum. Kon nag wattaqullaha wa yuallimukum allah wallahu bi kulli shay'in alim. Wax na dëgg. Sunu boroom nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, isaa tadaayantum, bu ngeen di leblante, bu ngeen di jëflante ci bor, ci leblante, isaa tadaayantum bi daynin, ci bor, ilaa ajalin, boo xam ne dafa jëm ab àpp, musamman, bu di buñ tudd. Sunu boroom nee na kon su boobaa faktubuhu, bind leen ko. Boroom nee na saa boo xamee ne ñaari nit ci yéen ñi ngi leblante, kenn ki yëkkati dara di ko lebal moroomam, mu jëm délai boo xam ne buñ ci eggee la ko war a fay, sun boroom nee na faktubuhu, bind leen ko. Loolu lu am solo la. Nit léeg-léeg mën ngeen a séq bor, ñàkk ngeen ko ñàkk bind mën naa tax soo faatu woon bàyyi ko fi, bor ba boo moytuwul du ko fayu, ndax ginnaaw bind leen ko woon fenn, mën naa rusa taxaw ci say mbokk naan diw de maa yore loon, te suñ ko laajee firnde du ko mën a joxe. Suñ boroom ne kon fakkatu boobu na ngeen ko bind.
Bind leen ko. Kon nit ki bu la lebalee xaalis, bindal ne diw sàngam yoreel naa ko xaalis, mu leer. Soo faatu woon say mbokk mën a gis loolu ci say bagage, xam ne yoreel nga ko bor, ñu mën koo fay. Yàlla lu mu digle rek loolaa gën. Danaa ci nettali xissa boo xam ne danañ ci gën a dégg ne maanaam di bind bor baax na, te it àq bul ci xeeb dara, àq bul ci xeeb dara. Lii may wax nii fii la ci Sénégal, fii la woon ci Touba, fii la ci Daaru Xudus. Benn borom bitik xaw naa yàgg, yàgg na nag, benn borom bitik boo xam ne fii la nekkoon ci Daaru Xudus. Ñi fi doon ay mag sax danañ ko xam, bitik bi ngaal lañ ko daan wax, ngaal. Amoon koo xam ne moom it fii la dëkk, xam naa ko, nelaw na nag léegi, waaye xam naa ko, xam ay doomam. Maanaam dafa mës a gént soxna soo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat, te fekk faatu na, mu gént ko mu nekk ci ay jafe-jafe. Bi mu ko géntee mu nekk ci ay jafe-jafe nag, ci gént gi daf koo laaj lan moo waral lii. Mu ne ko ngaal di laa yoreel ñaar dërëmi pétrole yu ma ko leboon te fayuma ko, moo ma indil fitte ji. Ñaar dërëmi pétrole. Xaj na sax pétrole léegi xëy na ñaar dërëm du jaay, waaye yooyu jamono moom njëgu ñaar dërëm day jaay. Pétrole it defe naa am na ñoo xam ne xëy na mën ko bañ a xam ndax liñ koy gis bariwut, waaye pétrole am na ñu ko xam, moom la ñuy taale yenn xeeti làmp yi kii yeeg yooyu, ñu ngi jaay ci bitig yi ba léegi rek. Nga xam ne njëgu ñaar dërëm la ko ci leboon fayu ko ko, moo ko sonal ci biir bàmmeelam. Kooku nga xam ne xamoon na soxna si nag, gént gi soxna si mu nekk ci ay jafe-jafe, mu laaj ko lan moo waral jafe-jafe yi, mu ne ko ñaar dërëmi pétrole yi ma leboon ngaal la moom moo ma sonal nii. Nga xam ne bi mu xëyee daf ko soxna si moom jërul ma koy tudd comme mbir yi moom la gaar, waaye nag ki gént gént gi sax ba léegi jëru ko, waaye ki gént gént gi mu xëyee daa dem ci mbokki soxna si wax leen ko, leen daal gént naa ko biig mu nekk ci ay xat-xat, te bi ma ko laajee lii la ma wax. Mbokk yi daal di dem ci borom bitig ba wax ko ko ne ko ndax soxna diw daf laa mas a yoreel xaalis, muy leen kon de fàttalikuwuma ko. Ñu ne ko ñun daal dañoo bëgg a xam ba xam daf laa yore, mu ne man daal kon bu ma yoreel fàttali, ñu ne ko nag xoolal say bor ba xam. Mu génne carnet ba ba muy bind ay borom, di xool di xool ba egg si fi mu bindoon ñaar dërëmi pétrole yi mu ko lebaloon. Ñu gis fi mu bind turu soxna si ak ñaar dërëmi pétrole yi. Mbokk yi ne ko nag dañ la ko bëgg a fay, mu ne ah lii koy baal naa ko, jéggal naa ko. Ñu ne ko déedéet, moom koy nañ la fay rek. Mu jéggale ko jéggale, ñu ne dañ lay fay. Nga xam ne dañ koo fay ñaar dërëmi pétrole yooya. Loolu nag mën naa tax nag ci coono yam nekk dañ xañ ne bi ko Yàlla nammee teggil coono yooyu la baaxe sëñ bi mu gént gént gi ba li xew-xew. Te ñaar dërëmi pétrole la de, ñaar dërëmi pétrole lu mat a bàyyi xel, li muy niiw niiw Yàlla xeebu ko. Moo tax àq nekk lu am lu doy waar, lu mat di bàyyi xel, àq ci sa digganteeg sa moroom. Seydina Omar am na mbokkum jullit mu sa faatu, mu gént gis ko di ko laaj. Bi mu ko laajee mooy mu ne ci fitna, bi ko Seydina Omar laaj dana ko benn puso bu mu àbboon nit te delloowu ko, maanaam moo ko sonal nii, puso yi ñawee rek àbb ko te delloowu ko. Moom jëmmi Omar ci boppam rek sax bi mu faatoo ab diir, Abdullah ibn Omar doomam gént na gis ko mu ñaq ñaq. Omar men laa wax de, mi nga xam ne ginnaaw Abubakar moo wuutu yonente bi. Ñaqam woowu bi mu ko laajee li ko waral, dana ko maanaam jatang bi nga xam ne moom lañ daan jatangi giléem gi ñuy séddale asaka yi moo réerul, te maanaam seetu ko, digliwut ko ko seet, toppatoowu ko. Waaw, xanaa loolu moom sax du nit, giléem la rek. Àq day lu doy waar. Maanaam masama gis jigéen ju ñuy mbugal, nga xam ne xar kanam bi gisuma ko, Maanaam dañ ma nëbb xar kanamam ngir bëgguñ ma xàmme ko, waaye ci mbugal mu metti ci lañ nekk ak moom. Te léegi dañ ma xamal ne moo ko teg mooy dàmb ak jën. Kon jën ba tey mat naa tey bu ko xeeb, maanaam dàmb ak jën bu ko xeeb. Waaw, maanaam àq lu doy waar la, lu mat a mat a bàyyi xel ci sa digganteeg sa moroom. Loo bari bari ay tiyaaba, loo mën a mën a jaamu Yàlla, loolu teggiwul ay àq. Àq fay rek. Aj màkk sax li muy baax baax bañ wax ne la dalay sippil say bàkkaar, teewul dañ caa setti ne ba mu des bo àq joo yoreel nit wala bor boo yoreel nit. Loolu sa diggante ki nga ko séqal la. Sa borom moom mën na laa jéggal sa digganteeg moom, waaye nag sa digganteeg sa moroom moom lu mat a bàyyi xel la. Suñ boroom nee na daal saa bu ngeen di jëflante ci bor mu jëm délai, bind leen ko. Su ko defee borom bor bi yor kayit buy saxal ne yoreel na diw sàngam nangam ci xaalis, ka mu yoreel xaalis bi it moom it yor kayitam. Faktubuhu, na ngeen ko bind. Daan ne wal yaktum, na bind, baynakum, ci seen diggante, kaatibun, aji bind, bil adli, te teg ko ci maando. Ne ki ngeen jël def ko seede muy bind, na bind ci ak maandu, na bind ci ak maandu, ndax léeg-léeg ngay bindal ko xamut, mën nga caa def njublang ci kaw bind nga koy bindal rek. Waaw, nit mën na laa wax ne la man kat dama mënta bind, waaye bindal ma ne diw mii man yoreel naa ko 200 ci xaalis yu ma lebal. Yow nga daal di dem dolli ci ab zéro muy 10 000, nga xam ne yow yaa ngi ko bindal ne diw yoreel na ko 10 000 te fekk 200 rek la. Kon nee na nga bind bil adli, ci maandu. Loolu soo ko defee rek gaañ nga boro ki leb bor bi, ndax bindal nga ko lum lebul. Mën ngaa def itam loo xam ne nax gi ci kële lay jëm, ndax amaana moom 2000 la leb, mu ne la bindal ne man yoreel naa 2000 diw mii, nga dem wàññi ci ab zéro mu nekk 1000 francs, mu mel ne da ngaa bind ne 1000 francs la ko yoreel te fekk 10 000 la ko yoreel. Kon ba tey gaañ nga ki ngay bindal, ndax bu ëllëgee maanaam dañuy bind ne 1000 francs la yoreel waa ji te fekk 10 000 la ko leboon. Kon kii bind itam na bind ci ak maandu. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adli. Wala yaaba, bu mu bañ, kaatibun, jenn aji bind, an yaktuba, ci muy bind. Na bind itam kama allamahu llahu, ni ko ko Yàlla xamale. Nee na bu ñu bindloo kenn koo xam ne mën naa bind ba nopp muy gàntal di bañ. Ki ñu bindloo su ko mënee nee na na ko def te defe ko ni ko ko Yàlla xamale. Dañuy bañ ñu woo nit di ko ca seedaloo, di ko bindloo mu bañ, daw responsabilité bi naan déedéet du ma bind yi, xalaatuma ko, déedéet. Suñ boroom nee na bindal su fekkee mën ngaa bind te nga bind ne la ko sa boroom xamale, mooy teg ko ci dëgg, kama allamahullah. Fal yaktub, na bind, wal yumlil, na dicté, allazi, ki nga xam ne alayhi, war na ko, alxaqu, àq yi. Nee na ki nga xam ne moom moo leb, moom mooy wax waa ji ne ko bindal ne man Moustapha Mbaye mii maa yoreel Abdourahman mii 300 000 masalan. Man mi nga xam ne maa leb maay wax waa ji mu bind ci sama tur, ma ne ko bindal ne man Moustapha Mbaye maa yoreel Abdourahman mii 300 000. Ki leble moom day taxaw rek, waaye waa ji moom mooy saxalal boppam ne moo leb, ñu ki bindkat bi bindal ko loolu. Su ko defee ñu def ko ñaari kayit, kim lebal yore kayit, moom mi leb yore kayit, moom mi bind itam bëgg nañ mu yore kayit ngir seede la ci loolu. Fal yaktub wal yumli lillazi alayhi alxaq, waaye nag wal yattaqillaha rabba, wal yattaqillaha, moom mi bind nee na na ragal Yàlla, na bind luñ ko bindloo, na ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rabbahu mooy boroomam, moo ko bind, moo ko sàkk, moo ko moom. Bu mu ragal kenn ci ñoom ba bind lu mu warta bind, waaye na bind te bàyyi xel Yàlla mi ko moom. Wal yattaqillaha rabba. Wala yabxas, bu mu wàññi, minhu, ci loola, shay'an, dara, bu mu ci wàññi dara. Mooy li ma doon wax ci sero bi léegi rek, Fi mu ne zéro foo ko yokkee rek yokk nga lim ba bu baax a baax, foo ko wàññee wàññi nga ko bu baax a baax. Ndax su fekkee maanaam 10 000 francs la ko yoreel, nga wàññi benn zéro bi rek def nga ko 1000 francs, nee nga léegi 1000 francs la ko yoreel. Su fekkoon itam 1000 francs rek la ko yoreel, nga yokk ci zéro rek yóbbu nga ko 10 000, nee nga léegi 2000 la ko yoreel. Kon nag bu mu ci wàññi benn, xam nga shay an moom mooy lu dul dara, mooy ab zéro, zéro du dara. Waaw, wala yabxas minhu shay'an mooy bu ko wàññil dara. Fa in kaan dem nekk na allazi ki nga xam ne alayhi war na ci moom alxaqu àq ji, shafihan di ku xaw a desee di, aw daifan wala muy ku néew doole, aw wala muy koo xam ne laa yastatihu ay yumilla munta dicté waa ji huwa moom, kon fal yum lil na dicté wala yuhoo kilifaam, te it bil adli mu teg ko ci ak maandu. Loolu itam lu mat a xam la. Fa in kaana allazi alayhi alxaqu safihan aw daifan, ki nga xam ne moo leb war a wax ne bindal ne man maa yoreel diw, nee na su fekkee dafa nekk safih nga xam ne xelam taxul mu mat dëgg-dëgg, aw daif wala muy ku néew doole ku ñàkk xam nga xam ne xamut ci yooyu dara daan nàlle, nee na wala sax muy koo xam ne dafa muuma munta wax munta dicté, aw laa yastatihu ay yumilla huwa, maanaam munta wax waa ji naan ko bindal ne man maa ko yoreel nangam, ndax làmmiñam moo munta wax. Kon nee na ki munta wax wala ki amee daif wala safih, ñooñu ku ci ne day taxaw ci àtte mahjur, ku ñu yiir. Ku mel noonu ci sariya dañuy jàngale ne foo ko fekk am na kilifa guñ koy wutal ku nekk kilifaam koo xam ne mooy nosa ko nocc ci ay mbiram. Kon kooka nag moom mooy dicté waa ji. Waaw, ki nga xam ne safih la wala daif la wala munta wax, kilifaam moom mooy taxaw palaasam ne bindal ne diw sàngam yoreel na diw nangam ci xaalis. Kon fal yum lil waliyuhu, waaye nag bil adli mu teg ko ci ak maandu. Wastashhidu te ngeen sàkk ay seede, shahidayni muy ñaari seede, min rijaalikum ci seeni góor yi ay jullit, muy ci ñi gëm Yàlla. Mais na ngeen ko sax wutal seede, ñaari seede yoo xam ne ay jullit lañuy doon te nekk ay góor, min rijaalikum. Fa in lam yakuna rajulayni, nee na buñ munta nekk ñaari góor, kon fa rajulun genn góor, wamraataani ak ñaari jigéen. Su ngeen munta am ñaari góor ñu dikk seede ko itam, kon bu ngeen amee genn góor ak ñaari jigéen baax na. Su ko defee ñaari jigéen ñi daal di taxawee genn góor. Mi man ci ña nga xam ne tardaw na da ngeen gërëmlu mina shuhadaa yi ngir ñu bokk ci seede yi, mooy ña nga xam ne wóolu ngeen leen ci seede. Mi man tardaw na mina shuhadaa. Su nee nag soo amul ñaari góor, boo amee genn góor ak ñaari seede baax na. Loolu nag taxul nag nga mën a wut ñeenti jigéen pour ñu remplacer ñaari góor. Soo amoon ñeenti jigéen ñi ba léegi genn góor rek lañuy remplacer, moom la ñuy taxawee. Soo amoon 100 jigéen sax genn góor rek la ñuy taxawee. Waaye buñ ne laa boo amul ñaari góor wutal genn góor ak ñaari jigéen, taxul nag nga jàpp ne kon boo amoon ñeenti jigéen ñu mën a remplacer ñaari góor, déedéet. Lu tax ñuy wut ñaari seede yi ci bu fekkee dañuy ay jigéen, nga xam ne waxuñu rek genn jigéen, jigéen daa néew doole, dañuy bëgg nga wut ci ñaar, ndax bu jenn jigéen ci fàttee xañ na moroom ji fàttaliku. Mooy an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al uxra, am tadilla ngir bu sànkoo ihdahuma kenn ci ñoom ñaar, bu am xelam naaxee wala mbir yi réer ko wala mu fàtte wala sax nekkatu fa, loolu lépp mën naa am. Waaye buñ dee ñaara xañ na Yàlla du fa jëleendoo ñaar ñëpp ci coobareem. Bu fekkee ñaar lañu itam xañ na bu kenn ki fàtte kenn ki du fàtte. Su ko defee nag bu fekkee kenn ki moo fàtte wala këyitam réer, kon fa tudakkira day fàttali ihdahuma kenn ci ñoom ñaar al uxra moroom ja. Loola tax ñaar ñi am ci solo. Sun boroom nag ku xereñ la, ndax jigéen it daa am nu mel daal, am na loo xam ne Yàlla bu ko leerul fii sa xel a koy xam. Waaw, ndax dañ naan jigéen moom ñaare képp koo xam ne daf koo bëgg rek maanaam du mat seede ci moom.
Jigéen képp koo xam ne daf koo bëgg ñaare du mat seede ci moom, buñ ko wooyee ci seede, maanaam su doon ko nekk ci aw ak tooñ, yoon dogal ñu war koo tëj ak yépp rek, bëgg gëm ko bëgg mën naa tax mu layal ko ba la mu war a seede tamit dëgg-dëgg du ko seede. Waaye nag fi mu ne buñ dee ñaar nag, xañ na ñaar ñëpp duñ daje ci bëggandoo ko. Waaw, buñ dee ñaar moom xañ na ba kenn ki melee ne ci moom it, xañ na keneen ki mel na leen rek. Waaye ba tey it noonu lañ xaw a mel, maanaam buñ la noonoo itam wala ñu bañ la it, daanaka fu ne rek mën nañ la faa dugal. Waaye buñ dee ñaare xañ na bu kenn ki bañee it, xañ na kenn ki du la bañe noonu. Ñoom daal ñu doon ñaar moom baax na. Moo tax xañ na sax amaana am ñoo xam ne loolooy tax xañ na benn soxna rek duñ gis ne lu wóor la daal, ndax xañ na moom bu ñu ëppee kenn rek, xañ na lu kenn ki bañ keneen ki mën na koo nangu. Moo tax loolu tam am na ci solo lool. Mu ne wala yaaba bu mu bañ itam ashuhadaaw seede ya isaama doon ndéem woo nañu leen ngir ñu seede. Suñ borom it mi ngi dànkaafu jullit ñi, day bañ ñu woola ngir nga ñëw seede, nga lànk ne loolu doo ko seede. Ci bari ci jullit ñi am na ñoo xam ne ñàkk xam day tax léeg-léeg yu bari boo leen ci wooyee seede dañuy gàntal, te fekk dañoo waroon a wuy ji te seede. Léeg-léeg gis kuy wàcc soxnaam ba ko wutal seede, woo kenn ne ko dama bëgg nga ñëw kat seede ma, kii kat dama ko bëgg a jéggal ndax xam naa ne mënatuñoo def. Su ko defee rek mu dar ay noppam ne yii man kay sëñ bi xalaatuma ko, yooyu kay sëñ bi duma ko seede nii, yooyu kay sëñ moom yii yooyu kay daal ciy bëgg a génn nii, te fekk déedéet, dangaa war a dem te nga seede. Loolu aw yiw rek la ci yow, te it sa borom moom moo la ko sant. Kon wala yaba shuhada, seede yi bu ñu bañ, bu ñu gàntal, isaama don bu ñu leen woowee ci ngir ñu seede ci mbir, te lañ leen di woowee ñu man ko, bu ñu gàntal nañu seede. Egsi nañ tam xam naa fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen ndax aaya bi des na. Ak ay jërë ngeen jëf.